Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Anam bi nga xamante ne nag noonu lañ jàppee bisu élection législative yi ñu jëm. Lool nag itam ka nga xamante ni moom moo di Abdou Mbow, nekkoon fi président groupe parlementaire, waaye itam di porte-parole adjoint Alliance pour la République, moom nag ay kontaanul benn yoon ci anam bu nga xamante ni daal noonu lañ nar a jëmee élection législative fii ci diwaanu Sénégal. Dem sa itam banaan élection yi daal moo nar a nekk élection yu gën a cuune ci am fii ci histoire du Sénégal, ndax nag niñ ko doxalee ak itam ña nga xamante ni nag ñoom lañ ko dénk, ñooñu nag seen xel dalul benn yoon ci ñoom. Moom saa itam nee daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa nguur gi dañoo daal di violer loi ci décret bi nga xamante ni nag moom mooy convoqué corps électoral bi. Moom Abdou Mbow nag ba tey di wax daal sénégalais yi bu ñu fexee nag ba jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñooñu Ousmane Sonko ak njiitu réew mi li nga xamante ni moom moo di majorité foofee ca pencum ndaw réew ma nag, li mu jàpp rek moom moo di ab dictature moom moo nar a am foofee ne ci pencum ndaw réew ma, waaye itam fi nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Sénégal. Li mu jàpp rek daal moom moo di ngir li bañ a am daal, il faut que lii di cohabitation am foofee ne ca pencum ndaw réew ma, maanaam opposition am fa doole, waaye itam nag jano ak ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci nguur gi tey jii nii. Moo Abdou Mbow nag kontaanul benn yoon daal ci anam ba nga xamante ni noonee la ñu nar a demee élection législative yi ñu jëm, war a am 17 novembre bi ñu jëm. Moom saa itam ba tey paregul ci kàddu yi, ndax nag ñaawlul na loolu anam bi nga xamante ni noonee lañ considéré ki fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall, jiite woon réewum Sénégal. Moom nag nee na kookee ba tey rek jotul la nga xamante ni moom moo ko war digganteem ak ña nga xamante ni ñoo nekk ci boppu nguur gi en tant que ancien président de la République. Li mu jàpp rek moom moo di li Macky Sall waxoon keroog daal, loolee dëgg la, ndax nag du benn privilège bu nga xamante ni daal ancien chef d'état war na koo am te ñu jox ko ko. Dem daal bay dëggal la nga xamante ni daal loolu la Macky Sall waxoon fan yële ci benn woote en direct ci kanamu ay militant am, ne daal amul benn complot bu nga xamante ni dox na mbaa protocole am digganteem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk nguur gi nii. Ñu daal di àddu itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Guy Marius Sagna. Moom nag dañ koo daal di agressé foofee nii ci diwaanu Togo, gannaaw nag ab daje bu nga xamante ni daal amoon na diggante militant ak responsable bu DMP. Moom sax dañ ko invité woon foofee ne ci ab ki nga xamante ni daal moom moo ko invité woon di ab collègue am député di wëkki turu Kafi Adjamabo. Moom nag sax moom moo ko daal di invité woon foofee nekk, waaye Guy Marius Sagna daal lim ci jëlee neexu ko, ndax dañ ko daal di agressé. Nee sax toog na diir bu nga xamante ni kenn mënu ko woon a jot téléphone. Waaye tam sax gannaaw boobu daal la ñu gis ay éléments yu nga xamante ni mu ngi doon circuler ci ëttu xarale yu bees yi, gis ko mu tëdd ci lal hôpitalam. Loolu saa itam dem sax ba nga xamante ni bi mu duggee ci réseaux sociaux yi, sénégalais yu bëree bëri di artu nag Guy Marius Sagna mu gën a bàyyi xel ci la nga xamante ni moom moo di sécurité am. Dem itam banaan moom taxawaay bi nga xamante ni noonu la nekkee Sénégal nag, bu mu yaakaar ni fu mu dem dañ ko fay daal di may, ndax itam am na ñu nga xamante ni daal ñu ngi bitim réew, li ñu bëgg rek moom moo di faat ba kanam. Dañuy dem itam ba tey rek foofee ne ca diwaanu Fuuta, wax itam ca maanaam ndox mi nga xamante ni daal mu ngi jóge ci dex bi dem bay dugg ca la nga xamante ni nag moom moo di ci yéen dëkk yi. Loolu saa itam moo waral ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk foofee ne ca Falakuñu, ñoom nag saa itam daan nañ leen jëlee fa nga xamante ni fa lañ dëkkoon. Loolu nag itam gannaaw dogal ba nga xamante ni nag moom gouverneur bu Matam di Seydi Dia daal dina koy jël an lëkkaloo ko nag ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñuy force de défense et de sécurité ngir nag évacuer ñooñee nga xamante ni daal fa ñu dëkk daanaka ndox mi dafa daal di ñëw. Ñu ngi ñuy xamante ne rek ñooñee dëkkoon ci ab benn gox bu nga xamante ni daal gox bu ndaw la, daanaka nag lépp 42 nit daal jëlee nañ leen fa nga xamante ni foofee lañ nekkoon ngir yóbbu leen foofee ne ca Caama, nekk nag benn village bu nga xamante ni sax sorantewul ak fu mu nekkoon. Lépp rek daal li ko waral moom moo di daal ndox mi nga xamante ni daal dafa jógee ca dex ba ngir avancé wu. Loolee itam ñu ngi ñuy xamante ne sax ka nga xamante ni moom moo di maire bu Nabadji Civol, moom itam daal na ci jël ay matukaay yu amam sëkk ngir dimbali leen ci situation bu métti métti bi nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy jànkoonteel ci diwaan Touba. Nag itam foofee ne askan mu nga xamante ni ñoom ñoo loru woon ci la nga xamante ni moom moo di mbënd mi, ñoom itam daal ñu ngi wéy di am assurance ak sécurité, ndax nag ab koppar gu bëree bëri jamono bii dégagé nañ ko ngir dimbali leen. Waaye itam sax am na ay homme d'affaires yu nga xamante ni daal ñoo nañ fa jébbal lu ëpp 50 ci ay millions, gannaaw 200 yi nga xamante ni joxe nañ ko, muy 250 ci ay millions yu nga xamante ni daal jox nañ ko Serigne Mountakha Bachir Mbacké ngir mu def ko ci wàllum mbënn mi. Ngir noonu itam sax ñu ngi nii xamante ni que yeneen kilifa yu nga xamante ni daal jamono bii ngir saafarawu jàngoro bi nga xamante ni moom moo am foofee ne ca diwaanu Touba ngir mëkk bi jeex, ngir mbënn mi jeex fa waral nag ñu ngi xool daal ana ban situation yi jël ba déwén mbir mi bañ faa amati. Dañuy dem itam ba tey rek ci diwaanu Koumpentoum, daal di wax nag itam ci jéye bi nga xamante ni moom moo fa am diggante.
Aljuma jëm samedi, ndax nag ab benn soxna bu nga xamante ni daal nee nañu am na lépp 30 at daal, moom la ñu daal di gis mu daal di génn àdduna. Moom saa itam ñu ngi ñu xam ne que nag moom ak doomam bu nga xamante ni daal ab liir bu doon nàmp la, ñoom ñaar ñoo duggandoo woon ci ab teen nag, jaaree fa daal di génn àdduna. Bi mbir amee nag itam la ñu daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade territoriale bu Koumpentoum. Ñoom nag ñoo daal di ñëw sax génnee li nga xamante ni moom moo di ab néewam, yóbbu ko ci structure hospitalière bi. Loolu nag ba tey nag li jaaxal askan wi moom moo di ba xam dafa xarum déet, waaye lu ci mënti am daal ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo tax soxna soosé daal di dugg ci teen ànd koog doomam. Waaye nag lu ci ëpp daal ci ña nga xamante ni daal joxe nañ ko version, rawatina ci ña nga xamante ni ñoom ñooy yeefu daal, liñ jàpp rek moom moo di soxna soosé dafa daal di xaru, mais xamuñ nag kan la joteel, waaye itam kan moo waral la nga xamante ni moom moo di sabu boobee ne. Beneen jéye itam daal di am foofee ne ca l'hôpital bu Kaffrine. Foofu nag benn waay bu nga xamante ni daal moom dafa accompagné woon ab benn malade, gannaaw nag ba nga xamante ni sax malade bi mu ngi woon ci maanaam ab cas d'urgence. Moom nag saa itam gannaaw xaar bu yàgg bu daal la ñu gis ni que moom mi nga xamante ni moom moo accompagné woon ab malade daal di ñëw rek dugg ca bureau infirmier ba, daal di koy attaqué nag, dem saa itam ba gaañ ko. Loolee nag moom moo waral saa itam mbir mi nag daal di dégénéré ba saa itam bu ñu motul woon sax bu doon takk der yi, mbir mi dina gën a maanaam xaw a doy waar. Loolu nag itam sax gannaaw ba mu amee, ka nga xamante ni nag moom moo di kilifay hôpital ba, li mu xam ne rek moom moo di li waraloon nag mbir mi xaw a yéex itam pour ñu ñëw ci malade boobu moo di dafa am benn màgget buñ fa andi woon bu toll ci 73 at. War nag ka nga xamante ni saa itam moom moo accompagné woon beneen malade bi nag xaw a mer, mu dugg itam daal di forcé ba mbir mi daal di demee noonu. Loolu nag itam médecin bi nag li mu jàpp ren moom moo di du benn yoon ñuy bàyyi ab malade bu nga xamante ni dafa nekkoon ci cas d'urgence, rawatina ab màgget, ngir jublu ci beneen malade. Loolu sam itam sax moom moo waral ka nga xamante ni daal moom moo di médecin chef bu district boobee ne daal di nag maanaam ñaawlu mbir moomee ne di ñaawlu rek itam kilifa yi gën a bàyyi xel ci situation boobee, waaye itam yokku leen kaaraange foofee ne ca l'hôpital bu féetee foofee ne. Moom mi nga xamante ni nag moom moo jiite kër gi nii di Caisse des dépôts et consignation di Fadilou Keita nag, moom nag daal dinay joxe ay xibaar gannaaw ba nga xamante ne dañ ko invité woon ci benn rajo bu nekk fii ci diwaanu Sénégal. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di kii Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr, ñoom nag li ñu yoreel bër boobee daal toll na ci 3 milliards yu teg téeméeri mille. Moom saa itam daal gannaaw nag ab waxtaan bi nga xamante ne amaloon na ko daal, li mu jàpp rek moom moo di ñooñee daal ci ay mbiru oto yu nga xamante ne daal lañ ko doon dugal fii ci biir réew mi. Waaye rapport boobee nag mi ngi woon diggante atum 2013 jëm 2014. Li mu xam ne rek moom moo di ki nga xamante ni daal moom moo di Ahmed Khalifa Niass ak ki nga xamante ni moom moo di Samuel Sarr, ñoom ñaar ñëpp daal jamono bii réewum Sénégal mu ngi leen di toppee 3 milliards lu teg ay millions yu bëree bëri. Lu ci mënti am daal, moom itam mi nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass daal, gannaaw kàddu yooyu nga xamante ni Fadilou Keita yëkkati na ko, moom nag daal dina koy weddi ba mu set wécci ne saa itam bu dee daal la nga xamante ni li ñuy wax dëgg la, nañu génnee seeni ay preuve. Keneen ku nga xamante ni daal ñàkk preuve moo tax ñu daal di koy atte foofee ne ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru, moom moo di waa ji nii di wakki turu MN. Moom nag daal ñu ngi nii xam ne que daal daanaka ab corom bu woon daal la daal di jël ay vidéo am daal di koy partagé ci réseaux sociaux yi. Loolu saa itam nag moom moo waral ñu daal di koy tëj lu ëpp 2 atu kaso yu nga xamante ni daal daanaka 4 weer yëpp daf koy daal di tëdd. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ba nga xamante ni daal mook soxna soosé am na nga xamante ni daal sekkoon nañ ko. Nag li andi coow li rek moom moo di daal ab benn business bu nga xamante ni dafa doxoon seen diggante soxna si di wóyo ci turu NC daal, gannaaw ab marché suukar bu nga xamante ni daal daf ko joxoon ka nga xamante ni moo nekkoon ab faram ngir mu andil ko ko ba duwaan daal di koy nangu. Ci xayma nag loolee mu ngi toll ci 10,000 yu teg 5000. Loolu nag itam sax gannaaw ba nga xamante ni nag duwaan nangu na ko, moom soxna si daal ne addeet so waa ji daf koy fay li nga xamante ni moom moo di xaalisam mbaa mu régler situation bi. Waa ji nag itam gannaaw kar kar ak itam woote yu bëri yi nga xamante ni daal soxna si mu ngi ko doon sonal, ci la ko daal di envoyé ay vidéo ba mbir mi saa itam daal di propagé fépp ci réseaux sociaux yi. Loolu nag moo waral itam daal moom soxna si daal di porter plainte. Ba ni mbir mi ñëwee itam ca kanamu yoon, moom waa ji nag ci kanamu sax ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi daal di nay nangu ni li nga koy toppee yëpp moom moo ko daal di def. Waaye itam nag ka nga xamante ni sax moom moo di avocat am daf ko daal di jéggalul ba noonee saa itam lañ ko tëjee 2 atu kaso yu nga xamante ni 4 weer yi daf koy daal di tëdd. Ko jëyee itam ci mbirum trafic de drogue bu nga xamante ni daal ab benn waay bu nga xamante ni nag moom jaayu banaana moom moo nekkoon liggéeyam. Waaye nag moom mais daal ñu ngi ñi xam ne nag banaana boobee daal ci la doon sukkandiku da ki def trafic de drogue bu am solo, ndax nag moom yenn saay sax ci paquet banaana yi wala itam sax daal xoole ay banaana dugal ci la nga xamante ni moom moo di drogue di camoufler. Ba ni mbir mi itam daal di àggee ca loxoy yoon, moom nag itam sax ñu ngi ko jàpp rek gannaaw ab signalement bi nga xamante.
Daal ay jegeñaaleem sax ñoom ñoo ko daal di boole gannaaw bu ñu ne mekk ne ko saa su nekk rek dafa doon lëkkaloo ak ay nit ngir def trafic de drogue boobee. Moom nag ñu ngi ñi xamante que sax gendarmerie moom moo ko daal di mujjee teg loxo. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñam ak yéen foofu, ndax nag niñ koy defee ak yéen saa su nekk rek, maanaam altine ba samedi, ci seen émission yi nga xamante ne nag moom moo di maanaam émission fait divers yi nga xamante ne nag dañ koy wéyande ak yéen, nettali leen yenn mbir yu nga xamante ni moom moo gën a fës, surtout nag mu nekk mbirum fait divers. Waaye nag mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ak benn soxna bu nga xamante ni daal daanaka moom day jaay boppam. Jaay boppam boobee nag daanaka sonn na ci, ndax itam lu ne dal na ko ci. Moom nag daanaka sax jaay boppam boobee nag fi mu tàmbalee ak itam lu ko ci duggal daal la ñu expliqué, ñu daal di koy déglu. Yéen itam bu dee am ngeen ci ay conseil daal ngeen dimbali ko ci, ñu teelu ko.
Sama jàng moom mun naa ne ñaari classe la yem. Kon jànguma. Seetaan na ma. Waaw. Dama teg liggéey yu métti ak coono ak àdduna, xam nga rek. Depuis ba ma xalaatee ni daal war naa gisante sam papa, comme âge bi ma toll. Jour boobu daal laa gëj am problème, jàmm suñu kër maanaam.
Ça veut dire bi nga
Doo xaw ma sam papa. Mais nag bu ma demee ba am ay 12 ans, maa ngi dégg na sam papa mi ngi dund. May def nag ay démarches pour jéem a xam sam papa mi ngi dund, ndax lu tax lu ko tee wëri doomam, wala man moo dem wëri ko, xool lan moo tee mënuma koo gis. Te bu lay xas day jaar la sa papa nangam sa nangam. Xam nga kon kooku doo am fitu toog naan ko sam papa nii wala sam papa naa, ndax boo gisee réaction ba rek yow dootoo mën a laaj sa papa. Mais nag ma demee ba am ay information sam papa mi ngi fi, mi ngi dund, man daan na xaaral ma def ay démarches dem ko xooli. Mais depuis boobu ba tey daal su ma demee seeti ko, su ma ñëwee ñu dóor ma wala ñu boole ma ak police ñu dóor ma, ñu ne man sama waajur danaan damay fàq ba sonn, amul ci man pexe, daf may jéem a boole na man damay fàq, damay génn, damay taxawaalu, ba tax na mu may boole police ñu may dóor, ndax nee nañ man damay fàq, te Yàlla xam na ne fàqu ma, sam papa laa bëgg a wër, gis ko pour mu jéem a gin ci yenn situation yi comme xale laa. Mais di même su ma nee waaw, mu ne ku ma ko wërloo affaire yooyu, fi nga demoon ba heure bi demal fanaane fa, fexe ba ma génn daal uti fu ma fanaan. Mais bu ma ñëwee tant que police daal daf may jàpp dóor ma, fanaanal ma fa ba bis set. Depuis daal ba ma jéemee gës sama mbiru papa moom laa gëj am jàmm moom ba heure bi ba dama toll nii.
Kon dégg ngeen li mu wax. Moom daanaka laataa sax muy dugg ci wàllum jaay boppam ak yooyu, dafa am lu nga xamante ni moom moo ko taxoon jóg, moom moo di fexe daal ba xam kan mooy papam. Te nag moom ci bëgg a xam kan mooy papam boobu nag ci la mbir yëpp sukkeekoo. Yaayam di ko bundu xatal, yaayam di ko traumatisé, yaayam di ko xas, di ko saaga. Dégg ngeen dem na ba naan ko fa ngay demoon nanga ko fanaan, affaire yooyu noonu. Kon nag moom on peut dire que waajuram daf koo teele maanaam beddi, daf koo teele maanaam bàyyi noonu. Après nag li ci xew loolu la ñuy continuer ak yéen.
Nga ni bëgg nga ko, di nga ko jàngal liggéey jigéen, mais du pas di ko traité ak affaire yooyu, mais di ma dóor, di ma maltraité, di ma torturer, lu métti loo xalaat sama man sama yaay def na ma ko. Ba boobu nag may fanaan ci mbedd, ma dem di fanaan ci mbedd. Xam nga rek xale bu jigéen buy fanaan ci mbedd nekk xale day xam xale yu góor yi lay woo. Yaay nee na comme wane wari naa sam papa rek, naa uti fu ma fanaan. Xam nga li ma wax, maanaam comme dem naa daal seeti sam papa, comme dama jël samay décision ne damay wër sama papa, bu ma ñëwee danaa ma util foo fanaan, doo fanaan ci kër gi. Léegi nag su ma demee fanaan ci mbedd nag damay tase góor, ñoom ñoo may invité seen kër tamit, xale laa, aw ma fu ma fanaan, wala ne ñëwal tam da ngay ñëw. Maa ngi am ay 12 ans, 13 ans, boobu âge bi mi ngi yokk parce que 12 ans la métti bi commencé, mais dem naa ba am ay 13 ans. Yàlla def taxawaalu mbedd boobu ak fanaan mbedd boobu ma dem ci ba ëmb ci. Ba mu ëmbee tam mu métti trop, ñëpp seetaan ma tam bàyyi ma. Te ki may woo këram may dem di fanaan sa guddi, su ma xëyee mu yabal ma kër xaritam ma lay nekk, bu guddee ma dem tëddi ci këram, wala ëmbee mooy sama doom bu góor bi. Non, bu ma ëmbee kay la gën a metti moom, parce que ba ma ëmbee maa ngi ci souffrir metti, faale wuñ ma, lijjanti ma, affaire yi gën a metti. Te ba tey aw ma fenn fu ma ko jooyee tamit, du ndey du baay, lu ne def nañ ma ko daal. Même ëmb bi sax pexe nañ pour tout mu deñ, mais mooy loolu, Yàlla xam nga rek lu mu def. Ma amee doom nag ci leen jël xale bi dem buux ma sama benn mbokk may ma kooku.
Kon dégg ngeen itam la nga xamante ni rek moom moo di ñaareelu étape bi. Xam nga itam nee naa leen sànq, te itam sax moom wax na ko ba ngeen dégg ko, waajuram moo ko daan poussé mu dem di fanaan àll.
Fanaan na àll ba ëmb na itam. Gis ngeen situation bu métti boobu yëpp nag, dem saa itam ba bëggoon ko yàqaloo ëmbam, waaye yàquwul. Tey nag après, maanaam après ëmb bi itam, dañ ko may borom kër. Peut-être foofu nag itam am na lu métti métti lu nga xamante ne dund na ko, ñu teewlu ko ba tey.
Boo demee amoo foo jëm ak soo génnee sa yaay du la yat fat ci këram ak waaw li ngay dund fii. Boo fi ngay comme nii di nga am jàmm fii. Boo génnaatee dellu sa kër yaay, lu metti nga fay dund comme ni ma fa daan dund. Kon ça veut dire ñu ngi may torturer, ñu ngi may jàpp comme ni ma sama yaay daan jàppee, wala tamit mu digal leen ko, xaw ma. Mais nag ma nee ba souffrir na affaire yi gën a metti, ba jël nag samay décision, ma tas sëy bi. Ma tasee tamit ma dund lu metti, fu ne dugg naa fa, fu ne nekk naa fa, ma sonn lool, ma daal delluwaat sama kër yaay. Moom tam foofu tam mu gën a nekk ay di may maltraité maag samay doom, di ma saaga, di ma xas, di ma teg ay charge yi nga xam ne munuma ko. Sama yaay bu ma jur ba tey, waaw, di ma def yu metti yi nga xam ne daal mënatuma koo digérer ak samay doom. Ci laa jël nag décision, am sama benn xaritu yaay, dama jëlee say responsabilité. Comme dem nga ba am ñetti doom, fale nga jël say responsabilité, xool ni ngay def, ndax fii mën nañ la fay rey sax te boobaa du mujj fenn. Te dama naay joxe ceeb ak diwlin ndax samay doom a ngi lekk ci kër gi. Sama yaay bu ma jur, bu fóot jotee mu ne ma joxel, bu ama kii jotee, ndox jotee, ñu ne ma sang say doom dañuy sangu ci ndox mi, indi 5000. Su ndox courant jotee ñu ne ma indi 5000, say doom dañuy taal lamp, te aw ma ko, te miinu ma foofu tamit. Affaire yi gën a métti ci man, aw ma benn xalaat. Góor, mais kooku moom yaakaar naa ne man sax maa ko tane. Waaw, moom dooleem demewul noonu. Am nañ yërmande mais ñemewuñu maire bi, comme li ma la wax ci famille rek. Maire bi moom xasee ba ne nii moom bul sonn, kenn ñemewu ko. Moo tax kenn du jël ay en charge. Bu ñu wéetee nag danañ ma woo di ma kiiw ak yooyu, mais duñ ñeme lu bari, waaw.
Ci loolu nag fa la jaaree daal di génn la nga xamante ni moom moo di kër yaayam, ñëw Ndakaaru Njaay. Ñëw Ndakaaru boobu nag itam am na benn xaritam bu nga xamante ni fat na ko fa pour la première fois, waaye nag kooku itam daal dafa am sax lu nga xamante ni moo taxoon ñu tàqalikoo. Nu mu demee?
Moo tax demoo nga carte d'identité fu ma dé, fu ma wax damaa bëgg dem liggéey, fu ma ut liggéey dañ naa ma photocopie carte d'identité. Su ma amul photocopie carte d'identité duñ ma jël. Am na fi nga xam ne moom demoon naa ko ba commencé fa, mais ndaw soosu dafa kii, am na alal, mais day fréquenté ay jaaykatu drogue, ay jaaykatu yamba. Waaw, fréquentation bu bizarre, di la yónni ay sàngara, affaire yooyu. Léegi nag ma xam ne man saga man maa ngi ci ay problème, du ut nu ma ci génnee. Bu ma duggee ci kër gi di fi liggéey ba police fekk ma fi, bu boobaa dootuma mën a sata sama bopp. Waaw, te man gor laa, bëgguma ñu taxal ma ci yenn yi. Ma daan ne naa fi arrêté ndax lii tam du solution. Mais boobu ba tey tam fu ne fu ma dem photocopie wala carte d'identité lañ may laaj. Moo tax liggéeyu ma. Commencé na di jaay sama bopp. Su ma nee sama xarit bi maa ngi ñu daa am fu may dem, mu ne ma waa demal, boo ñëwee di nga fekk añ, parce que magum jëmm laa tam. Su ma nee damay dem fenn, nañ naa ma demal. Bu ma demee daal di ut sama junni, ut sama 2000 ci génn ci àll bi, ma ñëwee daal di bokk benn natt di ko fa dajale. Su ma dem, su ma ama toogaatee ba amaat paano natt, ma tàggoo génn, wala ma am ku ma woo, ma fexe nu ma génnee, may dajale. Moo dafa am ñu may woo, man duma ñemewu ma dem ci benn place moom, parce que man xam naa ne nattu moo ma dugal ci yii, du mbon, ndax bu doon mbon mun naa dem auberge wala bar nag, gënuñu maa xam Dakar, yàgg naa fi. Mais nag jéem maa def loolu, damay jéem comme nit woo la tey, bu subaa kookoy joxe sa numéro, kooku joxe sa numéro, kooku joxe sa numéro, noonu la numéro yi demee. Te bu leen nit woowee rek, yow danga naan naa dem. Bu ko defee may dajale nag, loolu nag ma doon def nag, ci laay dajale bu am néeg, ma joxe avance, mu des nag mat laa may lal nag ci suuf ci karo ak benn darab di ci tëdd noonu, di taxale, di continuer comme noonu ba am mat laa. Waaw, di continuer di jaay sama. Bu ma nit wooyee ma dem defal ko lu mu bëgg. Su ma nee am naa sama ñaari xarit yi bëgg, ma toog ci néeg boobu xaar mu lijjantil ma ñetti gaay, ñett ñeenti gaay. Su ma paree ma jox kooku 2000, ma daal di génn. Su ma ñëwee loolu laay dajale, mën cee ut mat laa ñëw un ci li nga xam ne war naa mën a yor samay doom. Waaw, non, boobu metti na ci man parce que gor attanu yéen ni. Non, premier jour dama xalaat ma ne man li ma def tey musuma def lu bon, parce que dama daan xalaat ma ne képp kuy def lu bon, lu tax ñun ñu koy def? Dama ko daan, maanaam dama daan toog di seetaan vidéo kuy def lu bon, ma koy condamné, di ko juger.
Mais ba ma demee tey ba jaay sama bopp, ma ne man dootuma jugé ci nit, parce que ndeke nit lu mu def am na lu tax. Tollu ay ma tollu nag moo tax ma def ko. Mu doonoon li nga xam ne xaalis bi lekkuma ko, mais heure ma tijjee sama poset xool ko rek, sama xel mi day jeex te munuma xaru ndax damaa yor ay doom. Dem naa ba naroon jël gaal gi bañ koy soog a tëgg, mais ma xalaat aw ma ku ma dénk samay doom, ku ma xalaat samay famille, sama yaay yàq na ma fa, dinañ may woo nag di ma kii, mais duñ la téye sa doom te duñu am ci dërëm bokk koog yow, ndax xooluñu yaa ngi lekk wala yaa ngi naan wala yaa ngi am foo tëng. Léegi nag ma daan ne ah, solution amatul, naa bàyyi ba gaal tëggaat, du ñàkk fii ba fan yi dinaa am ku ma teewalaat samay doom.
Moom nag yenn saa yi nga nekk ci mbir nga dem ba àdduna yedd la, waaye moom daal dafa mel ni daal ko nga xamante ni bëgg naa rëcc, waaye itam sax bëgg na cee génn. Am na saa itam yeneen mbir yu nga xamante ni instant bi moom moo nekk ci xelam.
Non, aw ma pexe bu ma la waxee dëgg. Xalaat naa comme li ma la waxoon, liggéey mi daan te bu ma ko amoon tam ni xale yi di tëjoo nii may dem mën naa ko, mais foo dem ñu ne la photocopie carte d'identité. Ñaareel ba, booy dem tey fan ngay bàyyi say doom? Yow gis nga fi ma nekk nii, gisoo fi mbindeef, kenn na fi nekk te locataire bee sa moo tax mu fi yendu. Mais xale yi dañuy yendoo tëju, te lii moo gën a bon, ngay xëy suba ba ngoon tëj say doom ci kër. Ñaari xale ki ci gën a mag 10 ans la am. Léegi nga leen di bàyyi ñuy tëju. Ba ma ñëwee léegi man maa tijji buntu bi teg ci daal, parce que bu may génne dañuy tëju fii, bu ñu amee soxla lépp ci biir fii lañ koy defee. Téléphone bu ndaw laa leen fi tegaloon, su ma leen soxlaa dama leen di woo. Su ma yorul xaalis te may génn bàyyiwuma fi ñaar dërëm. Su ma demee ba benn heure dama leen di woo téléphone, dem leen retiré naa nga lu leen retiré ngeen lekk, maa ngi ñëw, parce que noonu laa mën a def. Aw ma fu ma leen dénkaane xale yi moom, même bu ma doon liggéey tey jii man aw ma fu ma leen dénkaane, dama leen di tëj kay ma dem liggéeyi, su ma wàccee fekkaat leen ci biir.
Moom nag jamono bi bëgg ci génn nag ak ku ko jàppale la bëgg, ndax dem ba xam ni ni ngay jaayee sa bopp loolu yenul maanaa nga bëgg cee génn, loolu nag ku sañoon gis jigéen bu koy def. Moom nag léegi li la tëjee kàddu yi.
Parce que su ma amoon taxawaay ma def, te maa ngi ñaan Yàlla képp ku ma dégg bu dee mën na maa dimbali te Yàlla tax mu def ma ko, ndax li may def gënalu ma, neexul Yàlla, neexul yonent, te neexuma man mi koy def, dama amul choix rek. Maa ngi ñaan nag ñu dimbali ma rek te Yàlla tax ma génn ci lu bon li ma nekk balaa moo trop tard, wala ma ci am feebar bi nga xam ne du ma am lu ma fajoo, wala samay doom di ko xam, wala samay doom di ma ñàkk. Lu ne xalaat naa ko nag, gaal yi sax xalaat naa ko, mais am
Kon dégg ngeen lii daal moo nekk la nga xamante ni tey jii nag am nañ ci mu nekk kaabu tiis nag bu nga xamante ni jot nañ ko ci fa ci soxna si nii nga xam ni nag moom mu ngi doon jaay ba om daal, waaye gënalu ko, li mu bëgg rek moo di ñu dimbali ko. Kon nag gars yi xam naa ni yéen itam mën ngeen ko, am ngeen ci xalaat, nañ ko jàppale te Yàlla tax. Kon mën nga ku ci bëgg dara de, incha Allah rabbi, boo bindee ci commentaire yi bàyyi même bu dee sa email dinañ la jokko itam, incha Allah rabbi, ñu xool naka lañ koy jàppalee. Mbokk yi mu ngi noonu, bëgg nañ loolu ci ni ngeen di ànd ak ñun. Lii la ngeen andi loon tey, di leen jox di suba ak jàmm, ji di ngeen jëf ci ànd bi.